Waaw gars yi, bëgg nañ leen, bëgg nañ leen, ñu ngi leen bëggaat. Dañ jot benn question ci mise à jour bi, maanaam ko gaañ bi dafa installé, def mise à jour. Léegi bi muy def mise à jour, dafa bës d'installé, léegi dafa perte compte bi. Léegi mu installé waat eFootball bi. Léegi dañ lay expliquer comme ça, boo ko installé ba pare, nan ngay def pour dugalaat sa compte bi. Voilà, léegi boo téléchargé ba pare, nga ubbi. Boo ubbee, gis nga fii trois boutons yu am carré bi nii fii. Après da ngay cliquer fii. Boo cliquer fii ci troisième bind bi, ah, troisième bind bi, waaw, fii ngay cliquer. Boo cliquer fii, nga xaar mu indil la deux tableaux yi. Nga jël tableau, nga jël bind bi ci suuf, transférer la donnée à société compte Konami ID. Léegi après fii lay indi, fii ngay cliquer. Boo cliquer fii, mu indi fii. Léegi tableau bi mu indi la, fii ngay dugal sa email bi, fii nga dugal sa mot de passe bi. Voilà, léegi nañ dem ñu dugal sunu email. Nga gis, ñu dugal sunu email bi. Waaw, ñu dugal email bi ak mot de passe bi. Gis nga, dugal nañ email bi, dugal nañ mot de passe bi, mu ngi nii, email baa ngi nii, mot de passe baa ngi nii. Léegi après fii ngay cliquer long bi, fii ngay cliquer. Après mu indi la page. Man ñaari page laa yor. Waaw, léegi ci bii laa koy ubbi. Da ngay cliquer ci page bi, nga bës une fois bi. Bu nekkee page eFootball bi nga yor benn benn nga yor sa téléphone, boo cliquer rek day dem. Gis nga, données transféré activé na. Gis nga, léegi ñu ubbi, nga xool, clique deux fois ci écran bi. Nga xaar tuuti mu jàll. Gis nga, léegi ubbeeku na. Lii gis la, yomb na. Parce que ñu ngi lay demande nga abonné bu dee abonné ko, ba sem bi, partager, commentaire. Bu nekk am nga question, nga bàyyi ko ci commentaire yi. Buñ ci jot rek, incha Allah dina tontu.